Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu commission bi ak turu kilifa yëpp. Ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Di sant daayira Muxaddamatul Xidma bu Jumaay Tuubaa, nga xam ne liggéey bi suñ ko yëkkatee waxtu wu nekk, donte ne am na kilifa yu bokk ci daayira Muxaddamatul ñu gis leen, waaye membre ya nga xam ne da membre daayira Muxaddamatul Xidma lañ, buñ fi ñëw ñoom ñëpp dañuy gis ñu ànd ci liggéey. Nuyoo boobu ak cant gi dañ koy def ci loxol sëñ Abdoulaye Diop ak sëñ Abdoulaye Bousso Moutalib, ñu jotalal ñu ko ci mbooleem koo xam ne bokk nga ci daayira Muxaddamatul Xidma, ci sa taxawaay rafet lool ci bis bi. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Di sant kilifa yi nga xam ne bu màggal yi jub see defoon nañ ay témoignage jëmale ko ci Serigne Abdou Lahad. Dañoo njëkk ren ñu defoon ay témoignage ci ñoom te Yàlla dogal ñu jóge fi lu yàgg, ñu tànn ca ñenn, delloosiwaat leen, fàttaliku leen, jariñ leen.